Asalaamaaleykum mbokki internet yu ñuy seetaan ci Seneweb, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar saa su ne. Tey nag ñu am mbégte ñëw fii ci Scat Urbam seet si koo xamante ni daanaka kenn dootu ko présenté. Kooku mooy Ibrahima Mboup, ñu naan kan Jantal Mara, ñu gën koo xam ci tur boobu. Tey nag moom la ñu ñëw seet si ngir waxtaanee lu baree bari ginnaaw coow lu bari yi nga xam ni jot na fi am fan yi. Waaye nag tey mu naat ñoo defalate ay révélation de taille yu extraordinaire fii ci Seneweb. Ibrahima, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin. Allahu allazi xalaqa sab'a samawati min al ardi wa mislahunna yatanazzalu amru baynahunna li taxlamu ala kulli shay'in qadir wa anna la ahada bi kulli shay'in ilman. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Seneweb, di mbokk internet yëpp, di la nuyoo Zeyna.
Macha Allah, ñu ngi lay fay bu baax a baax. En général, bu ñuy déglu Ibrahima Mboup Jantal Mara, day wax lu baree bari digganteem ak lébu Ndakaaru yi, digganteem ak lëg daawru. Yan relation yu particulier ngeen am?
Waaw, man dama bokk ci famille lébu, ndax Seydina Limaamu sama maam la, sama deret la direct, ndax Alassane ak Séni la. Jaraaf Mboor Thiaw jur Madiène, mu jur Baytir Thiaw, mu jur Maysa Sàq Thiaw, mu jur Ndey Mati Thiaw, mu jur sama yaay. Donc direct la daal. Waaw, beneen bi ci topp, sama maam yoroon ay xàmb fii Medina, di faj, di def lépp. Bi mu génnee àdduna nag, bi mu fi nekkee sax lu bëri daan naa ko def, waaye bi mu génnee àdduna si lu bëri feeñee, may gis di dem fi rab bi ne, rab bi dama woo, may dem ba moom fi mu ne.
Rab bi ci boppam moo lay woo.
Rab bi di ma, bu ma tëddee mu may won, di ma woo ne ma ma ñëw fa, ma ba ma fa dem di fa def li mu fa war def, mu may sant luy xew mu ma koy wax, li mu bëgg Ndakaar mu ma koy wax. Bu ma ko mënee alerte, alerte ko, su ma ko mënul alerte tam ma defal ko sama bopp rek. Waaw, waaye dafa.
Daal su ma la déggee daal, Ndakaaru yéen a ko téye ci seen loxo.
Waaw, ci avec modestie à part. Waaw, bu weesoo loolu moom, rab bi amul luy xew Dakar te duma ko wax, amul luy xew sax ndax waaw, amul lu mënta doon. Waaw, maanaam ci man lay waxal daal, ci gàttal, lu mën a am man lay waxal, loolu moom ñëpp xam nañ ko, waaw.
Kon dinañ ci gën a xuusaat ci kanam tuuti ngir li war a xew ci 2020 bi, li ci des ak yëpp, ak problème yi nga xam ne Ndakaaru mu ngi koy jànkonteel ci jamono ji, dinañ ci xuus tuuti ci kanam. Mais bu ñu seetloo, Ibrahima Mboup Jantal Mara, 3 semaines ci ginnaaw ñu ngi doon tudd coowal escroquerie, ñëpp jàppoon ni yow la, yàggaatul dara yi tuddaat yeneen coow di ci tudd Jantal Mara. Lan moo waral saa su ne bu ñu ne Jantal Mara xel yëpp dem ci yow?
Waaw, benn bi ci am mooy dafa am lu Alxuraan wax: yaa allazina amanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, bu ngeen déggee information, rawatina mu jógee ci kàccoor, da ngeen koy càmbar. Waaw, donc aaya boobu loolu moo ko tax mu wàcc. Du da ngay dégg dara rek ne teel la, parce que Jantal Mara ñi koy mbuboo bari na. Am na sax koo xamante ne wax naa ko l'autre jour, dem na ba Angleterre ne moom mooy sama papa, xam-xam bi nekk ci man moo ko def ci man, te moom nee nañ ci sëriñu Macky Sall yi la bokk. Xam naa ko, mais du ma tudd turam quoi. Am na kuñ Italie woo nañ ma foofu, Belgique, fu nekk dañuy dem. Donc loolu yëpp mooy boo siwee rek, loolu mënoo ko, du loo mën a maîtriser quoi. Mais daf ci am loo xamante ne daf ci am journaliste yoo xam dañuy profité di yàqaale wala di defaale loo xamante ne chantage, comprendre nga. Ndax bi mu amee, ñu ngi ko bind le 10 août, ñu ngi jàpp waa ji, waa ji mi ngi tudd Jabu Seck. Benn femme la doon liggéeyal, femme bi sax woo na ma d'ailleurs, la doon liggéeyal. Ñu fexe daal ba jibóowuñu daal ba seen xaalis ba am problème mu xaalis daal. Ñu jàpp ko ci biñ nee suba la, ñu woo ma téléphone, am ku ma ne am na ku ñu jàpp fii, nee na mooy Jantal Mara, mi ngi fii police, dañu yaakaaroon yow la, nangam nangam, comprendre nga. Man leen kon de du man. Bi ma xëyee nag, à ma grande surprise, L'Obs bind le 10 août, bind je m'appelle, mu ngi tudd defe naa Mamadou Seck xaw ma, bind le marabout chanté par Wally Seck, le marabout qui se proclame marabout des footballeurs, des grands politiciens, wax bind ak xol quoi, comprendre nga, bindee xol. Mu affaire bi jaaxal ma quoi, ma ne mais kii balaa muy bind dara na dem sur le terrain, comprendre nga, waa def investigation, kii dafa mel ni dañ koo fay wala dara. Ñu tegaat si tuuti, Njaay bu Dakar Post, je cite le nom, Njaay bu Dakar Post, nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci chantage ak tooñ. Waaw, ndax y a 3 ans ci ginnaaw defoon na benn article: Jantal Mara habite dans un appartement avec son père, avec nangam nangam, wax loo xam ne xamu ci dara.
Nga xam ne saa su ne day bind ci yow li nga xam ne wóorul.
Dafa bind def photo. Donc pour ma woo ko ne ko xam naa Njaay dindil lii wala nangam nangam, parce que ñoom boo xoolee groupe la ñuy def rek, comprendre nga, soit.
Kenn ki dafay dem di fréquenter borom xaalis yi, di wax njaay njaay di bind, comprendre, ñuy chantage borom xaalis yi. Loolu dafa yàgg quoi, comprendre nga. Mu bind loolu Jantal Mara habite dans un ak sa, xam nga, wax loo xamante ne xamu ko, dugg sama vie privée, tooñ ma daal, bi def sama photo. Boo demee ci Google di nga ko gis, comprendre nga. Ma ignoré ko nag, faat ma ne kii garaaw, kii daf maa xamul quoi. Waaw, man duma ku ñuy chantage wala ku ñuy napp wala ku ñuy tiital. Ñu toogaat bii passé bi mu amee bi waa ji bindee Mamadou Seck, moom ñëpp bind nañ sax Jantal Mara, mais moom dafa jël dugal sama photo, dugal photo Jantal Mara arrêté, comprendre nga. Donc ma ne garaawul, ma woo ko téléphone, wax ko li ma koy wax, mais tàmm na loolu quoi. Tëj nañ ko ci kaso, am na ci ay problème. Donc du ñëpp ñoo yem daal, nañu bàyyi tooñ, xam nga. Groupe Futurs Médias nag.
Donc su ma la déggee, dafa mel ni da ngay wax ni dañuy xeex Jantal Mara, te maa ngi dégg sax ci sa kàddu yi nga mujjee tudd ngay wax journaliste yi. Pour yow, ñan nga jàpp ni ñoo lay xeex?
Non, dama ne groupe Futurs Médias ñoo fi gën a rëy làmmiñ wax rek, comprendre te toujours chantage fa lañ koy dégg, ay problème fa lañ koy dégg, comprendre nga. Man du ma dem ci benn chaîne télé di fay xaalis pour ñu may defal promotion, te loolu daf fay am, comprendre nga. Dañuy invité sëriñ yeeg présentateur ñuy témoigner ay faux témoignage yoo xam ne amul, ndax man sëriñ laa, client bu nekk laa am. Chaque jour ma jot client mu ne ma kii def na ma lii, kii def na ma lii, kii def na ma lii, comprendre nga. Sëriñ bu fi xam dara xam naa ko, ku fi xamul dara xam naa ko, waaye dama maandu jàpp sama ñaambur, comprendre nga. Politique ma ànduma ak benn journaliste, defuma li ma def daal, maa ngi toog jàpp sama ñaambur di liggéey sama liggéey, waaw. Donc lii yëpp dama ko doon bañ sax pour parce que amoon na benn moment dama retiré.
Li nga wax ci groupe Futurs Médias, est-ce que am nga ci ay firnde yu leer?
Déggoo li ma la wax, man kay li ma wax, ñoom ñoo jël sama photo, ñoom ñoo jël sama photo def ko nu mu tudd revue de presse, vidéo ngi fi, ñoo ma tooñ, sama ngi vidéo ngi fi et je prends acte. Li ma xeex maa xam naa ko bu baax.
Da nga jàpp ne dafa am ñu ne seen ginnaaw di leen dooleel pour ñu di la xeex wala?
Non, journalistes yi ñu si bëri dañuy dugg ci métier bi pour xaalis, chantage. Donc peut-être les directeurs ne sont pas au courant, dañu nekk di chantage, di xeex ci suuf, ñu leen fay xaalis, ñuy bind di wax lu bon. Xam nga, boo bindee article ne Jantal Mara ba wax ba pare, ba ma def sortie seen, defoon naa sortie sans limite. Donc la journaliste investigation la, loolu ñëpp gis nañ ko. Ñun defaat revue de presse, dugalaat sama photo. Donc loolu tooñ la, te man nag ku ma tollu ma fu may bàyyee nit ak bàyyi naa la ak Yàlla, loolu moom du ma ko.
Donc su ma la déggee daal, da nga leen nar a topp ci yoon.
Non, je prends acte. Li may def moom du ma ko wax, mais je prends acte. Mais
Da nga leen di topp ci baatin, ci yoon wala ci baatin nga leen di ngay yëngatu?
Nee naa la kenn du ma tooñ guddi ñu toll ma bàyyi la noonu. Waaw, amul moom, ragaluma kenn nag. Waaw, ragaluma kenn.
Loolu leer na. Dañu gis rek fan yi, comme ni la coow li mbambee topp la, noonu la toppee ki nga xam ne tey buñ ne Jantal Mara, ñu ne Jantal Mara bu Wally Seck. Muy coow li nga xam ne topp na Wally Seck, ñu koy tudd ci ay luubalum oto, ñu koy tudd ci xaalis, di ko tudd ci coow lu bari. Nit ñi di wax ni Jantal Mara moo ko jox bayre boo xamante ni dafa ànd ak coow, ànd ak difficulté, ànd ak problème. Loolu soo koy dégg souvent, lan nga ñu ciy tontu?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, ndax Yàlla daf ñu booleeg moom, ñu koy ñaanal, di ko jàppale. Waaw, bu ñu amee alal jox ko, suñ ko waree ñaanal, ñaanal ko. Lu mu xewle nag ñu taxaw si. Waaw, lu mu xewle ñu ñëw def ci suñu kéemtalaay kàttan, parce que man noonu laa ànd ak nit. Waaw, damay ànd ak nit ak xol. Su may def sax nit ñi dañ naan ma da nga def, fekk noonu laa mel, sama yéene moo toll noonu. Waaw, di ko ñaanal bu baax. Waaw, jàppale ko ci lu bari nag. Waaw, jàppale ko ci lu bari. Waaye nag bayre moom ak xaalis ñooyam, boo amee, boo ñaanee Yàlla xaalis moom séentul feebar. Waaw, loolu mënut a ñàkk ci borom alal. Waaw, bayre moom ak coow ñoo ànd, amul benn bayre bu ànd ak coow. Waaw, bayre moom coow rek, ku ko bëgg moom foog nga ñeme coow. Waaw, loolu la. Yàlla nag dimbali nañu, bayre moom yor nañ ci yoon boo xamante ne wax dëgg Yàlla doy na waar.
Kon da ngay dëggal daal li nit ñuy wax mooy coow lu bari li mooy bayle bi nga xam ne moom nga defar Wally.
Non, bokk naa ci ñi nga xam ne ñaanal nañu Wally Seck. Waaw, du ma ne maa ko ñaanal, parce que man kese du ma sëriñ. Waaw, bokk naa ci ñi nga xam ne te jàpp naa ne man sumay mbir dara féete ko kaw. Waaw, loolu laa jàpp.
Ñu gis fan yi it nga xam ni Selbé Ndom génn na def sortie, def ay révélation, wax ni Wally Seck dafa am jinne bu jigéen bu ko téye. Loolu da nga koy dëggal wala?
Waaw, mënuma prononcé wu ci li ma tontu nii, mais li may wax mooy musique dafa ànd ak jinne. Benn musicien mënta siiw nii te amul jinne, ndax dafa am instrument yoo xam ne dañuy composer musique, muy tama ak sabar ak kora, yooyu alalu jinne la. Donc ku ci nekk rek Boo ci saxee mën nga am jinne, mën nga am lu ne. Waaw, mais nag quand li mu yor moom xam naa ko, waaye quand toog fii nag naan Wally lii la am.
Kon jinne bu jigéen bi da nga koy dëggal?
Non, mënu ma wax jinne bu jigéen, mënu wax jinne bu góor, mais daal li mu wax, li mu ne man xam naa ko. Su ma koy ñaanal xam naa fi may jaar. Comprendre? Waaw, Yàlla boole nañ daal ñu nekkoon di ànd, ma koy ñaanal, di ko dimbali, di ko jàppale, di jël sama alal di ko def ba ñëpp xam ne moom laa féete. Waaw, donc loolu la.
Kon Selbé, wax ji mu wax ci moom nekk na wax ju wér.
Non, mënuma wax si waxu jàmbur, wax dëgg Yàlla mënuma wax si waxu jàmbur, waaye daal musique moom ak jinne ñoo ànd. Waaw, musique ak xaalis ak jinne.
D'accord, mu nekk lu am solo, muy ay leeral yi nga xam ne Jantal Mara mu ngi koy daal di leeral ci biirub Wally Seck boobe. Alors tey dañuy ñëw ci mbir mi nga xam ne tamit actualité ba tey, muy Akon City, muy projet Akon bi nga xam ne def na ko fee ca Mbodiène, mu ànd nag ak coow lu bari. Nan nga gisee projet boobu? Est-ce que nekk na lu baax ci Sénégal, en tant que koo xamante ni dangay def ay prédiction ci lu baree bari bari?
Waaw, xam nga dafa am lu bari loo xamante ne damay yee jeunesse bi quoi. Ñu bari dañuy génn di critiquer, di wax seen intérêt bopp rek. Tey jii ñi si yuuxu di wax yëpp, ku leen woon jox leen enveloppe ñu noppi. Et je trouve que sax loolu lañ ci wut. Sénégal amul dara, dara amu fi, amuñu investisseur, amuñu dara. Loolu bu ñu ko amee dañuy sant Yàlla. Lu set ak lu setul nag, loolu dañ koy teg ci loxo Yàlla, ndax jaami Yàlla moo leen moom. Yu dabbira amri mina samaa ila ardi, maanaam suuf du yëngatu fekk moroom suuf te neexul suñu borom. Waaw, loolu la daal. Donc projet bu rafet la, nañ koy rafetlu. Li ñuy ñaan rek mooy na am fu ñuy jaamoo Yàlla, am ay jàkka, ñu xool comme que ci dëkku diine lañ nekk, nu mu gën a rafetee rek mu gën a baax. Mais Sénégal moom ay kon citoyen la, war na am espace exploité ko comme ñëpp. Donc nañu yaatal xol yi rek, yaatal mbir yi daal, waaw.
En général dañuy wax ci baatin que ni mbir wala kër wala looy mënta di sanc, war nga xool bërëb ba. En tant que kuy def prédiction, jàpp nga ni fi nga xam ni Akon samp na fa Akon City bi, jàpp nga ni bërëb bu baax la ci projet bi?
Waaw, xam nga jinne yi ñoo ëpp doomu aadama yi. Waaw, te dafa am espace yoo xamante ne espace yu jinne la. Booy dëkk ci kër di nga ñëw fekk fa nit. Des fois nga gis ku sanc kër, kër gi tàkk, wala ku ñëw dëkk ci kër faatu, wala ku tabax kër ba kër gi pare mu faatu. Dafay fekk la mu fay fekk du waxtaan ak moom wala du kii wanteeg moom. Loolu la quoi. Donc mën na nekk zone boo xam ne àll la, mën na nekk ay kiiwu jinne ak yu mel noonu. Waaye daal Yàlla baax na daal, daal na Yàlla saafara lépp.
Alors bu ñu paree ci loolu, dañuy ñëw rek ci li nga xam ni moom mooy taw mu bari mi nga xam ne am na fi, nemmeeku nañ ko ci jamono ji, muy inondation yi ak dégâts yu bari yi ba ñuy wax sax ay bakken yu ci daal di rot. Nan nga gisee inondation yi loolu? Est-ce que mën nañ jàpp ni Jantal Mara gisoon na loolu tey ci biir Ndakaaru?
Waaw, man li may gis moom bëri na, wax dëgg Yàlla. Waaw, li may gis moom bëri na bu baax a baax, waaye du chaque jour ngay génn di wax. Bu yàggee dañ naan kii dara la wala dara la, waaye dafay am yoo xam ne nag du ma ko mën a téye moom, foog ma génn wax ko. Waaw, ku ko bëgg dégg ak ku ko bëggul dégg dama koy wax. Comprendre nga? Suñu borom xamal nañ ci lu bari, mais dafa nekk 2020 dafa nekk at bu doy waar, ndax 2020 dafay nekk 20 fois 101 fois 101 moo la jox 2020. Waaw, 20 moo jàpp waduudu, turu Yàlla la. 101 mooy amin, amin mooy ñaan bu nangu ñaan la. Donc waduudu tur bu doy waar la, ñu bëri dañ koy liggéey sax ci bayre ak tàggat nit, waaye tur bu tàng la, tur bu yéeme la. Donc moo tax année bi defee nii, ñaan bu nangu la daal pour man. Xëy na bu ñu jugee ci lii, yeneen buntu dina ubbeeku ci àdduna bi. Waaw, suñu borom dafay am lu muy raxas rek ak lu muy namm ci moom, wane ko. Waaw, loolu la.
Kon mën nañ jàpp ne rab bi nga xam ne mooy lëg daawru waxoon na la wala leeraloon na la que ni atum ren bi ndox mi dina fi bari, tey dégâts yi bari dina fi bari. Bi loolu amee, lan moo tax génnoo def sotti wax ay sarax?
Non, du lëg daaru kese, ndax man damay wér du tur Yàlla ba téye rawxaan. Man weesu du yemuma ci kooku kese, ndax damay jaamu Yàlla. Ñenn ñi bu ñuy nelaw maa ngi téye sama kurus. Waaw, damaa ñëwee kurus, loolu ñi ma ñëw xam nañ ko ci man. Mooy wér du tur Yàlla ba am ci la ma ci am, weesu ko demaat ci beneen tur Yàlla. Waaw, donc noonu la quoi. Xam naa ci lu bari, mais du chaque instant da ngay génn di wax. Bu yàggee nit ñi dañ naan kii moom c'est quoi son problème, comprendre nga? Voilà, mais prédiction moom ñëpp xamee nañ ma ko depuis mon enfance. Bi ma nekkee xale yu bari sax dañ ma ko doon tere, su ma waxee ñu taf sama gémmiñ. Des fois ma ne dafay waaj a taw, dugg leen mu taw, yooyu gën a ndaw, wala ma ne fii kat dëj dina fi am, wala ma ñëw gis ne kii dafay waaj a gaañu, ma ñëw ne ko ñaanal ma, te moom du xam lu tax ma ne ko ñaanal ma, dem day une semaine ci teg mu gaañu, ak yeneen ak yeneen.
Boo xoolee nit di nga mën a càmbar ni kii dina at moment bi wala ci waxtu wi dina ci faatu.
Waaw, déggoo ma la, dama ne la xam nga internet dafa garaaw quoi, moo tax du bëri du ma ko, waaye daal mbirum ñaan moom ñeewu ma si kenn. Waaw, loolu daal moom xam naa ko. Mbirum ñaan, lu jëm ci mbirum ñaan Yàlla, amul kenn ku ma si ñee, ñeewu ma ci kenn. Waaw, loolu daal wax naa la.
Kon jàpp nañ ni taw mi, li ñu wax ni, li météo wax ni taw muy des na lu baree bari, dina tawaat lu bari bari, noo ko gisee yow?
Waaw, xam nga loolu moom mbirum météo la. Waaw, sëriñ moom li mu mën a gis rek mooy ndox bu bari dina wàcc, waaw, te dina def dégâts.
Kon jàpp nga ne ndox mi des na te dégâts yi tamit des na.
Mënuma xam quantité, mënuma la quantité bi mooy wàcc, waaye li jot am, ah, dañ lay résumer rek ne la ndox bi bari na te dégâts yi bari na te ñu ngi koy gis fii. Donc loolu moo ci am solo quoi. Voilà, loolu moo ci am solo.
Pour yow, ja yan sarax la ñu war a def, yan sarax la ñu war a def ngir tey ñu mën a mucc ci dégâts yooyu, mu nekk ndox moo xamante ne buy wàcc la ànd xewal?
Non, xam nga sarax yi nga war a def, man dafa am lu ma waxoon en 2017, j'espère boobu maa ngi ci 2STV ci benn émission bu ñuy wax, ngeen baal ma, Tout se discute, maak sëñ Xaasim Mbàkke ñoo ko defoon. Ku demoon di nga ko gis. Boobu ba may wax loolu, waxoon naa dëkk bi dafa am nu mu tëddee. Waaw, mooy palais ci boppam dafa am ay rab yu ko wër. Waaw, ndax ci ginnaaw palais mooy teeru Baay Soogi moo fa nekk. Côté bële Gore moo ko wër, rab bi nekk Gore. Comprendre nga? Nga ñëw côté bi teeru Baay Soogi ci ginnaaw, ñëw ba Radisson jëm Wakaam tuuti, lëg daaru moom fépp foofu yëpp moom mooy góor. Comprendre nga? Nga paase ko Njare bu Yoof, nga dem Tëngéej, maam Kumba Lamba. Donc ñeenti rab yooyu ñoo séq palais. Comprendre nga? Ba ma koy wax 2017 laa ko doon. Macky Sall am na lu mu doon def doxalee, am na lu mu doon doxalee, réew mi dana am jàmm, dina gouverner ci jàmm te dañ ko may jàmm. Mais loolu fekk daf ko du am jàmm ak sëriñ bu mu mën a am ak ku ko mën a ñaanal. Waaw, loolu moom mooy li nga xam ne 2017 wax naa ko te du ma jug ci di ko wax, waaw.
Mooy dafa am ay sarax yu mu war a def.
Dafa war a def ay sarax, am fu mu war a jaar, waaw loolu.
Yan sarax la war a def? Ndax Macky Sall day seetaan Seneweb tout le temps et équipe am aussi ñu ngi seetaan Seneweb, te ngir li nga xam ne moom mooy njariñu réew mi rek moo tax mu toog fi tey à travers Seneweb, mën nga ko wax sarax yi mu war a def?
Waaw, xam nga mooy li ma la wax man.
Da nga bëgg mu ñëw ci yow directement.
Citoyen laa, Sénégalais laa, def naa fi lu ne, nit ñi bëgg nañ ma, jeunesse bi bëgg nañ ma, xale yi bëgg nañ ma. Waaw, yàgg naa dimbali réew mi ci lu dul Macky Sall, comprendre. Waaye am na loo xamante ne du ma toog télé publiquement di ko wax. Waxoon naa ko, waxaat naa ko. Bu fekkee lu ko ñor la, buñ ci jokkee dinaa ko wax lan ak lan la war def. Waaye nag Ndakaaru moom bie boobu mu dem ci jaraaf ak ku mu mun a doon, waaye rab bi man lay waxal man ci kàttanu Yàlla. Waaw, loolu moom bu ko defee, incha Allah li mu bëgg dina ko am. Ndax boo xoolee mook jabaram trois bi ak maa yi la, ndox ak suuf la, seen rawxaan nii la def kenn. Waaw, seen xam nga géej moom, géej suuf moo ko contenir, donc loolu dafay ànd parce que seen vidéo dafa ànd. Comprendre nga? Waxoon naa ko ne soxnaam si li muy dem géej di joxe jën yi foofu noonu ci tefes Soumbédioune bi lu baax la. Waxoon naa ko ay jamono, yàgg na. Comprendre nga? Donc loolu moo tax sax bu ñu ne déggee ñu ne Marème Faye Sall dafa feebar, dañuy jàpp ne li ñu dóor Macky Sall ay missile moo dal ci moom, parce que Macky moom buur la, buur moom Yàlla moo koy sàmm ni muy sàmmee wàlliw. Comprendre nga? Moo tax lu bëri dañ ko war a def, réalité la. Waaw, sëriñ dafa am, ñaan dafa am, fii dëkku cosaan la, waaw, nekkuñu fële quoi. Donc loolu la.
Kon daal su ma la déggee mooy Macky Sall na jokkoo ak yow directement, waaye bu jokkoo ak yow na jaar ci man de, mu ko defee ma jox la numéro bi.
Waaw, mu jokkoo ak man ak keneen jokkoo ak man, mais xam nga man yaakaaruma sax jokkoo bi, ndax Sénégal ni mu bindoo la, am na ñoo xam bu ñu xëyee suba ba ngoon ñu ngi dugg si biir di yàqal nit ñi, kii xam naa ko, kii lii lay def, kii dóorkat la, kii nangam nangam, te xamuluñ la dara, bëgg lu neex nguur wala dara wala, comprendre nga? Voilà, Macky Sall man mënumaa jox lu ma amul. Waaw, Macky Sall mënumaa jox lu ma nit joxul bokk, ndax jox nañ ma xaalis bu ne, waaw, somme bu nekk téye naa ko ci mbirum ñaan. Donc mënumaa jox lu ma am. Waaye je suis citoyen, gis jàmm, comprendre nga? Lu bëri bu fi accident yi bëree fan yële ci autoroute bi, génn nañ ci nu alal bopp def sarax. Waaye li nga xam ne moom moo jiite réew, mbiru boppam la, moom mooy woote wala mu xool ni ñu ko mën a jàppalee rek, wala soxnaam, waaw, wala ku ko jege koo xam ne ku dëggu la te bëgg na ko, waaw.
D'accord, kon mu nekk message bu leer, leer na. Kon lu baree bari son excellence ak ñi ko wër war nañu ko def, muy ay sarax ak ay ñaan ngir at mi mën a jeex ci jàmm. Alors lan la ñu mën a xaar ci li des ci atum 2020 bi? Lan la ñu war a mën a prédire ak mbas mi nga xam ni mu ngi lëmbee réew mi? Jàpp nga yow Jantal Mara, ban at la ñu war a jàpp wala ban mois la ñu war a jàpp ni mbas mi dina fi jóge?
Waaw, déggoo la ma la, xam nga li ma la wax léegi, nee naa la Yàlla boo koy ñaan doo ko forcer, doo xëcc loxoom ne ko jox ma dara, comprendre? Di nga ñaan Yàlla nag ba mu wane la nangul naa la ba pare toog di la déglu. Waaye nag li ci des bëreetul, ndax dañoo ne ci 2020 mooy année bu tàng la daal, loolu laa la mën a wax. Waaw, 2020 la. Bëgguma nag sori wala mu wax dara Sama noon yeeg ñëpp di xaar enregistré ay vidéo di ma xaar, te loolu laay bañ. Waaw, ndax mag laa daal.
Mbas mi kañ lañ njott ni war na fee mën a jóge?
Mbas bi mi ngi ci jeex. Mbas bi moom, boo xoolee mu ngi ci jeex. Boo xamee biddéew rek xam ne mi ngi ci jeex, mu ngi ci yoon bi, incha Allah. Doole ba mu amoon dund ba, ndax mbindeef la rek. Mbas bi Yàlla moo ko bind, moo naan ko demal nga dal Zeyna, demal nga dal Ibrahima boobu, demal nga dal kii, bul dal kii. Am na ñu jaxasoo chaque jour te dalu leen. Mbindeef la rek, bu ko Yàlla kiwee rek mu dem yoonam. Mbindeef la, waaw.
Mën nañ jàpp d'ici 2 mois, d'ici atum 2020 bi jeex, mbas mi mën naa jeex, parce que comme nee nañ ci atum 2020 bi rek lay yem, mën nañ jàpp ni bu 2020 jeexee mbas mi jeex.
Du ma dugg ci, je vais pas entrer là-dessus, du ma dugg ci débat boobu, mais li ma mën a xamal daal mooy li ci des bëritul. Waaw, loolu daal ñëwal.
Wax nga sànq ne ci faj nga gën a aay, mën nañ jàpp ni ku am Covid di nga ko faj.
Waaw, Covid moom dañ koy faj. Man moom wax dëgg Yàlla mënuma faj, waaye damay ñaan Yàlla rek. Covid moom dañ koy faj rek, ndax am na fi ay kilifa yoo xam ne dal na leen. Donc kii la rek, lu Yàlla yónni la rek. Waaw, balaa bu Yàlla wàccee la nag, am na ñaan yoo xamante ne nit ñi dañ koy def, comme li yaxtaa tarfa baax na trop, nit di ko bind 20 fois wala 40 fois di ko sangoo wala di ko zikkar, baax na daal, ak yeneen ak yeneen. Waaye man moom wax dëgg Yàlla fajuma ko.
Répété ko ngir ñiy seetaan mën cee jariñu.
Li yaxtaa tarfa, waaw, loolu baat boobu rek, li yaxtaa tarfa, li yaxtaa tarfa 40 fois, ku ko mën a bind na ko bind 40 fois mu sangoo ko. Waaw, baax na, baax na pour épidémie quoi.
Am na solo. Kon mu ngi noonu, ñaan bi nga xam ni njott na ni buñ ko defee rek di nga mën a mucc ci feebar boobu muy Covid 19. Te ñu ngi ñaanal aussi malade yi nga xam ne ñoo ne ci hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp ba ñu delluwaat ci seen njaboot. Te ñaan aussi mu jóge ci Sénégal, jóge ci àdduna bi wërngal këpp. Alors ba tey ci prédiction la ñuy ñëw, Jantal Mara, 2024 lan nga jàpp ni incha Allahu rabbi moo war a am?
Mooy lan ci mbirum présidentiel?
Ci mbirum présidentiel yi.
Waaw, mënuma wax ne kii mooy nekk président wala kii du nekk président, ndax dama bëri ay soppe, bëri ñoo xam ne nii fi lañ far wala ñee fi lañ far, te damaa nekk ci mbirum ñaan te maa ngi màgg. Donc dootuma waxee dënn wala may waxee kii, damay waxee xel rek. Waaye li ma la mën a xamal daal mooy am na ñoo xamante ne daal, waxuma Macky Sall dafiy jóge, waxuma dafiy toog, waaye li nga xam ne gis naa ko mooy Aly Ngouille Ndiaye, Ousmane Sonko, Idrissa Seck am nañ biddéew boo xamante ne biddéew ku mën a nekk président la. Bu ñu ñaanee dox ci ay ñaan, defaru ci, am ci ay tettal, ñoom ñooñu ku ci ne war ngaa mën a nekk président. Waaye waxuma ñooy remplacer.
Maanaam su ma la déggee lu leer nañ mooy tey Macky su demoon ba doyal wala ba war a wàcc nguur mi, jàpp nga ne ñett ñooñu nga lim war nañu mën a yor nguurum réew mi.
Dama ne ñooñu daal yor nañu biddéew président. Amaana kii nekk président sax làqatu na, ñëwagul. Waaye dama ne la Aly Ngouille Ndiaye, Ousmane Sonko, Idrissa Seck yor nañ biddéew président. Comme man ni ma yoree, ni wàllu bi yoree biddéewu wàllu, kii yor biddéewu footballeur, yow nga yor biddéewu journaliste. Waaw, ñooñu yor nañ biddéewu président. Ndax chaque jour nga gis koo xamante ne jàng na lii, biddéewam ci lii la ne, te du nekk loolu. Waaw, nga gis koo xam ne mën na football te du nekk footballeur. Waaw, xam naa ñooñu daal bu ñu amee tettal war nañoo mën a jiite réew mi. Foofu rek.
Amee tettal mooy bu ñu gën a góorgóorloo ci ñaan ak ci liggéey ak ci taxawaay.
Xam dëkk Yàlla du ko jox koo xam ne bopp bi dafa oyof. Non, non, dëkk moom bopp bu oyof yoru ko. Ndax ñëpp bu ñu xëyee ñu ngi tudd sa tur, ñëpp bu ñu xëyee ñu ngi lay sëf, ñëpp bu ñu xëyee ñu ngi lay kurus pour gisante ak yow, pour jox la dara, pour nga jox leen dara wala nangam. Donc loolu la rek, combat la. Donc doo nekk nit ko oyof quoi. Waaw, moog lii ñuy def ñoo yem, génn di wax yombul tamit quoi. Waaw.
Alors mu ngi noonu, mu nekk lu leer naa ñi. Tey nag balaa may tàggoog yow, naam wax nañ ci présidentielle, wax nañ ci inondation, wax ci Akon City, waxal ci Seneweb. Lan ngay prédire Seneweb? Nan nga gisee taxawaay Seneweb ci Sénégal ak ci àdduna bi, ak tey Seneweb fan la war a mën a toll ci tey liggéey bu xarañ bi nga xam ne mu ngi koy daal di def?
Waaw, mooy li ma la xam nga, man prédiction moom yàgg naa ci, def naa fi lu ne. Ba may wax Paris Saint-Germain 2017 dafay finaalu, dégg naa ci lu ne, ndax boobu dama leen doon liggéeyal. Ñu demoon ba huitième de finale.
Maanaam yow da nga leen doon ñaanal.
Waaw, ñu demoon ba huitième de finale, moo amoon intermédiaire bu nekkoon sama diggante ak ñoom, mu war ma, ma génnee ci sama loxo. Ana boobu kii ma dégg ci lu ne nag. Waaye moo tax ren bi mu demee final dama sant Yàlla, ndax je suis le seul Sénégalais bi nga xamante ne, wala seul marabout boo xam ne mas na toog tudd loolu, ndax kenn masul xalaat Paris finalu. Ndax dama koy teg ci Moussa ak Arona. Waaw, dañoo taxaw ñaan Yàlla ne ko dañoo bëgg ñooñu Firawna ñi nga lëndëmal seen xol, yàq seen alal. Yàlla, Arona na amin, Moussa daaxa, Arona amana. Attaaminu mina duwaay Maanaam ñaan amin ci ñaan la bokk. Yàlla neen xat ujiba daxwatuma, Yàlla neen nangu naa seen ñaan, li ngeen ma ñaan nii dinaa ko def, nangu naa ko. Waaye toog na 40 ans après mu réalisé wu, mu Firawna soog a lab ci géej gi. Waaw, donc loolu ay jàngat la. Beneen bi ci toog, toog naa fi wax ne Liverpool mooy jël Ligue des champions, ñëpp teg seen bët. Ba ma koy wax début Ligue des champions boobu mi ngi neex, Messi ngi football, Cristiano ngi football. Te ba ma ko waxee dama ne Messi du final, Cristiano du final, te ñaari club anglais ñooy finalu, te Liverpool mooy jël Ligue des champions. Loolu mu ngi ci internet bi. Donc yooyu moo gën a ci li nit ñi gis, waaye li may def ak li may wax loolu moo ci gën a ndaw. Waaw, donc di leen digal ne Sénégal moom, waaw, Seneweb, wax dëgg Yàlla site bu am solo la, site bu crédible la, site bu baax la. Wax dëgg Yàlla dañu leen suivre bu baax a baax a baax. Waaw, di leen wax nag li ci kanam raw li bët, télé yeegi ñëw ak yeneen yi.
Jàpp nga ni daal télé yi ci réew meek site yi dinañu ragal daal?
Non, bañ a ragal. Bu fekkee nit ki moom li ngay def yaa ngi koy teg ci dëgg, di ci seet Yàlla, bul ragal dara. Bu fekkee nag da nga jël sa appareil pour xeex wala pour tooñ, lu mu met gudd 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 di nga wàccaat ak koo mën a doon ak foo mën a bokk. Waaw, noonu la mbir mi dem.
Est-ce que day arrivé souvent Jantal Mara xool nit rek gis ci moom dara dina la dal?
Yow mii sax bu ma la xoolee xam dara, mais du ma ko def. Des fois nit woo ma ci saa si, woo ma téléphone, damaa bëgg nga li si xaaral ma nangam nangam. Ma ne ko ah bon, waaye bi may wax xam naa moom mooy kan ak ci lim ne, waaye dama koy pour dalal xelam dama naan ko bàyyi ba suba rek, comprendre.
Daal bi nga nee jàkk ak man nii xam nga lu bari ci man.
Waaw, Yàlla def na loolu de, wax dëgg Yàlla.
Lana lan nga gis ci man?
Du ma wax la.
Nga wax li ma gis ci man.
Du ma wax loolu, grave grave.
Damay bañ sama fans yi may seetaan nii nga ne ah wax fii dara ñu attaqué la, wala loolu ngay bañ?
Non, man kenn man attaque moom kii naa ko, miin naa ko, miis naa ko quoi. Loolu moom garaawul quoi, mais garaawul, bàyyi ñu bàyyi noonu rek. Waaw, voilà, incha Allah.
Alors bu ngi noonu, Ibrahima Mboup Jantal Mara moom laa dalaloon tey. Ñëpp xam ko tey ci ñaanal kilifa yu baree bari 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 ak ci ñaanal ñi nga xam ni mooy lu ama am solo muy def ci wàllum ñaan, di ci yëngatu lu baree bari bari. Donc ñu ngi koy jaajëfal tey ci dalal gi ñu dalal fii këram Scat Urbam ngir waxtaanee waxtaan bu am solo tey. Lan ngay tàggatoo ak internautes yi?
Waaw, maa ngi leen di tàggu, di leen nuyu, di leen gërëm, di leen wax ne Sénégal moom jàmm rek moo fi xat te jàmm rek mooy am. Di leen wax ne daal ñu gën a rafetal toogaay bi rek, gën a jàppalante rek, Sénégal jëm kanam.
Macha Allah. Alors nañu gën a jàppalante, Sénégal jëm kanam. Ñu remercier bu baax tey sunu gan gi ñu dalaloon tey fii ci Scat Urbam di waxtaanee ay thèmes yu am solo, ay ponk yu am solo. Di remercier ki nga xam ni moom mooy Omar Sakho, moo nekkoon tey ci caméra bi di def cadrage. Gis ngeen image yu leer yi ak montage bi extraordinaire bi moo fi daal di jaar. Ñu koy remercier, di remercier toute l'équipe technique, di leen donner rendez-vous très bientôt ak keneen ak beneen daanaan fii ci Seneweb number one. Restez connectés, restez scotchés, le meilleur reste à venir. Bye bye.